الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العزيز الأول الآخر الظاهر الباطن الذي لا إله إلا هو ولا شيء إلا شيئه، القائل في محكم تنزيله: ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. والصلاة والسلام على مولانا سيد السيود محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، القائل: لا يدخل الجنة نمام. وبعد ذلك، إخواني في الله، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi ñu bokk Yàlla subhanahu jalla wa ala, gannaaw bu ñu sante Yàlla mi nga xam ne moom mooy buuru buur yépp, di seede, di nangu, di gëm ne moom rekk a di buur subhanahu jalla wa ala. Ku dul moom, bu ñu la waxee buur dañ lay nax, waaye xaqiiqa buur mooy Allahu, parce que moo lay jaamuloo nag. Waaw, tabarakallahu. Di julli ci Sayyiduna Muhammad mi nga xam ne ku am sang moom moo la tànqal, mooy aynu rahma ar-rabbaniya. Ku bëgg dara ci Yàlla, il faut nga jaar ci moom mu tànqal la nga am. Sang bu baax boobu mu ngi koy ñaanal Yàlla doole ko mu leer. Waaye mu ngi nuyu sunuy sëriñ, sunu sëriñu xaqiqa Mawlana Cheikhuna Tijaani, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ñaan ngërmande Yàlla mu yokk ci moom. Waaye ñu ngi nuyu waa Kaarang ñëpp, góor ak jigéen, waaye jaarale ko ci turu jamaatu ahlul xaq, président ba nekk Abdoulaye Diallo. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa jamaa bi yéen ñëpp, waaye di nuyu mboole seen waa Kaarang, di am mbégte lool ak kontaante ak sedd xol ci toog ci biir Kaarang di waxtaane Yàlla subhanahu jalla wa ala. Danaa koy def fu ne, waaye nag Kaarang neex na ma lool, ndax fi laa dëkk. Te nag la ngay dàq mu jëm ci àll, nga dàq mu jëm sa kër, fa lillahi alhamdu, donte xaqiqiyan àll neew fi. Kon ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ci yéen lool, rawatina yéen jigéen ñi nag, ni ko Mor ko waxee, fa lillahi alhamdu. Waaye Yàlla dafa bëgg lu rafet, inna Allaha jamil yuhibbul jamal. Te yéen taaral ngeen jant bi, taaral ngeen tant bi, Yàlla Yàlla taaral leen, Yàlla Yàlla sagal leen te siggil leen, barkeel seen njaboot bi jaay seen kër. Kilifa jotaay bi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di jiital sang bii di Serigne Maguette Diop, comme ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxee, mu nekk seexul murabbi, te góor Yàlla boo xam ne ruuxu yi rek day defar jëme ci Yàlla, nekk ku baax, nekk ku oyof, te fees dell leeru Yàlla. Sang bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, te dina jégalu bu baax nag ci njëkk gi mu njëkk ci biir tànk bi. Waaye kazalika maa ngi nuyu suma xaritu bopp, Kooku suma soppe la lool, Cheikh Mouhamad Diallo. Sang bi, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di am mbégte lool boo xam ne mënuñu koo wax ci bañ la séenee rek nga dugg si ci tànn bi. Barki démb laa ko wax. Waaw, loolu leneen lay wone. Fay laa xam te mu nekk kilifa boo xam ne ñëpp ko xam. Jamaa yi ko waroon dem ba këram wax ko, waaye nag borom xam-xam du diis, waaye borom xam-xam du jafeel dara. Kon sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu suma mag Pañeen, xam ne moo ñu yor, mu ngi toog jotaay bi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Fa lillahi alhamdu. Seydi Babacar Sylla moo dem, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Sëñ Cheikh, bismillah, marhaban.
Kaay kaay kaay, sama place lay toog.
Alhamdulilah, di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo bokk, ñun ñëpp ñu bàyyee ko Mbuur. Ki nga xam ne mooy Mouhamadul Amin Niang, bàyyee ko Jolof. Serigne Mouhamed, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm ak sutura ak yàgg ci lool. Kazalika Serigne Ndiogu Diop, di borom xam-xam bu mag, di firikat ci gàmmu, bàyyi ko Mbuur, moom ñu ñëw, yaakaar naa ne xam ngeen, nii nañ ko, ziar nañ ko bu baax. Ñu ngi nuyu sunu baay Mansa Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax papa, ci di la baalu. Xam nañ ne jotaay bi attanatoo ko, waaye mbaax rek moo la ñor. Fa lillahi alhamdu, yàlla yàlla gën a yokk fan wi bi jaahi Mawlana Muhammad. Jotaay bi ñu la gis dañuy bég lool, te suñu xel day gën a dal. Fa lillahi alhamdu. Suñu baay Abdou Sow Abdoulaye, soppe la ci biir soppe yi, mu ngi nii toog. Góor gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, dina wàcce sa wàccuwaay, dina ñaanal jàmm ak sutura. Fa lillahi alhamdu. Xam naa ne daal xol bi waaxu na ba ci kenn ku ne mu jox la loxo, nuyu la, saafuwante ak yow, waaye bu ma ko bëggee wax lisaanam rek dana jafe. Waaye Serigne Ba ci Wilane, bàyyee ko ba Mbelbu ca ginnaaw Kaffrine, ak Seydi Muntaha Wilane, ñoom itamit ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar. Sang bii bàyyi ko guddee ca sang bu mag ba Cheikh Abdou Salam Gueye, muy Cheikh Mouhamed Diop. Sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, te dina yóbbante ziar ca sang ya. Ñi ci des nag mooy waajurullah. Alxuraan mu ne: falaa tuzakku anfusakum. Waaw, xanaa nit du nuyu moom boobu. Waaw, yéen damay di ñaanal Yàlla, Yàlla yokk mbir yi zaahiran wa baatinan. Waaye nag xaw ngeen maa laaj seen zikar bi lool, zikaru laa ilaaha illallaah bi. Mujj damaa bëggul rek mu nekk conférence. Fa lillaahi alhamdu, laa ilaaha illallah neex na de. Kaddu laa ilaaha illallah kooku baalu fekk ne ci xol la jëm. Wallaahi, ni ngeen ko zikaree, Yàlla Yàlla bindal leen waay. Waaw, Yàlla ngeen ko xam, gën koo xamal sax laay wax la bi jaay Seydi Karim. Cheikh Mouhamadou Bassir Sarr, sang bi kontaan bu baax, jotal nga. Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla gën a yokk fasxa bi bi jaay Seydi Karim. Rafet na lool, ñu ngi am mbégte sa teewaay. Suñu sëriñ bi yegg si léegi, Cheikh Ahmad Tidiane Ka, sëriñ Cheikh, ñu ngi lay ziar te di la baalu àq, te di la baal, di la wax ne am nañ mbégte lool, ñu ngi lay dalal jàmm, di la wàcce sa wàccuwaay. Wax dëgg, xëj na dañoo jël micro bi te fekk ñëw ko, waaye balaa ñoo jël konoon yow la ñuy jox nga ñaan ba pare. Waaye ñu ngi koy jégal bu baax a baax, ndax nag moom mooy suñu sëriñ, bàyyi moo ñu doon jàngal. Kon bu fi teewee rek, maanaam bàyyi lañ koy xoolee. Fa lillahi alhamdu. Sang bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar te di la jégal bu baax. Alhamdulilah, ñu ngi nuyu ñëpp mbokk yi, wallahi xol bi nuyu na ñëpp, doonte mënu ñoo dajal ñëpp, waaye kenn ku nekk ëmbal naa la cofeel, ëmbal naa la yërmande, waaye ëmbal naa la wërsëg bu rëy ak jàmm. Yàlla Yàlla def.
Waa jamaa bi, baax na, dañu ma sant ñu ne naa leen defal waxtaan tazkiir, fàttali ci lan? Ci xawaadisu zaman wala boog axlaaqu zamima, bi maanaam jikko yi nga xam ne miinuñ woon di ko gis, te léegi ñu koy gis mu mel ni lu dagan ci biir penc mi. Waaw, li nga xam ne ñun aadawuñ woon di ko xam te tey ñu xam ko ci biir penc mi, te wallaahi na mu bone woon démb ba tey noonu la bone, waaye mu mel ni dafa ubbi bagan nag. Ñu ne naa leen fàttali ca loola. Xam naa nag dee na waar, ndax ku fi bàyyi ay borom xam-xam, jël ndongo suy doog a dal jàng nga bëgg koo waxtaanloo, loolu dina doy waar. Fa lillahi alhamdu. Waaye xëy na borom xam-xam yi nga xam ne ñooy borom xam te ne fi, ñoom dinañu comprendre. Waaw, bu ñu gàggee rek ñu gàggal ci, incha Allah. Mbokk yi, jikko yooyu bëri na, kenn mënu ko wax ci ay conférence, waaye danañ ci tànn ay ñu wax ci. Am na lu ñuy tuddee jëw, am na lu ñuy tuddee annamima, rambaaj, mooy jaxase ay nit. Am na lu ñuy tuddee qatlu nafs bi ghayri nafs, rey bi dafa bëri te tegul ci yoon. Waaye am na lu ñuy tuddee alliwaat, ngóor jigéen du lëmbe réew mi, mu mel ni lu dagan ba nga xam ne kenn mu taxaw wax ne Allah, te muy lu xaraam bi nas alquran, bi nas yonent bi salawatullahi alayhi. Mbokk yi, yii daal ak lu ñuy tuddee azina, waaye lu ñuy tuddee surbul xamr, loolu moom place am la fii. Mbokk yi, am na ay xale yu ndaw yoo xam ne yàqu nañ ndax sàngara. Waajur yi di leen seetaan ba mel ni sàngara dafa dagan, te sàngara na mu xaraame woon démb, noonu la xaraame ba tey. Waaw, lu tax duñ yar njaboot gi? Waaye loolu yépp nag la ko waral mooy dañoo bàyyi yoon bi ñu Yàlla tegal, jël yoon bi nga xam ne moom lañu suñu morom tegal. Boo jëlee yoon bi la sa morom tegal nag, bàyyi yoonu sa morom, doo am la neex mukk bee ñu ji. Mbokk yi, wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul zalimun. Ñi ci yëpp la. Te nas Quran bi mu ngi nii ñu teg ne fàng daan mu mel ni amul. Xoolal ñun li ñu doyloo xalaatu tubaab bi. Ay tappale la rek. Li ngay dégg fii yëpp ci ay article nangam article, ay tappale la. Alquran rek mooy dëgg. Loo xam ne chaque année ñu soppi ko, indi leneen, xamoo ne loolu ay tappale la. Bu ñu bëggoon noppal, dañu jël Alquran teg ko. Abadan du soppeeku mukk. Te lépp lu la wax sa njëriñ la. Mbokk yi, ci tomb yooyu lañ bëgg a def jawla ak yéen. Tomb bu ne, donte benn xadis la, ñu laal ko fa, fàttali la, wane ne na meloon na mel ba tey. Mbokk yi, jëw dafa xaraam. Yonent bi salawaatullahi alayhi moo jàngale lan mooy jëw. Dafa ne sahaaba yi: mu ndax yéen xam ngeen lan mooy jëw? Ñu ne ko Yàlla ak yonenteem ba ñoo ko xam. Mu ne mooy nga wax sa mbokk jullit loo xam ne moom neexu ko, wala bëggul ku ko fësal, nga fësal ko. Ñu ne ko ah yonent bi, waaw, bu fekkee ne loolee muy wax ci moom, loola nag dëgg la nag? Mu ne waaw, booba nga ko jëw. Waaye bu fekkee ne la ngay wax ci moom du dëgg, da nga koo fental ay kàcc, kooku àtte fen ngay am. Ñu baal ma ci kàddu, mooy wax lu dëgg. Noonu la ko yonent bi waxee, faqad buhtahu. Maanaam koo xam ne yow da ngaa wax te fekk la nga wax ci moom du dëgg, yow da nga koo fental, waaye loolu du jëw.
Loolu yow da ngay dem tuub baalu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye jëw mooy lan? Li nga xam ne secret la ci moom, bëggul mu feeñ, nga dem feeñal ko. Ay waay mbokk yi, xooleen penc yi, penc yi yëpp deru nit ñi lañ fay nekkee. Xooleen marché yi, deru nit ñi lañ fay nekkee. Grand place yi, oto yi, garage yi, yëpp deru nit ñi, ba ci biir jàkka ji sax. Biir jàkka ji sax deru nit ñi lañ fay nekkee. Te mbokk yi, Alquran nee na: wala yaxtab baadukum baadan. Mu ne ñenn ñi bu ñu jëw ñenn ñi. Mu ndax xam ngeen jëw ni mu mel? Ñu ne ko déedéet. Mu ne jëw dafa mel ni nga tiim sa mbokkam julit di dagg di dagg ci furna bi di lakk, bu ñoree nga lekk ko. Saay wooy wax ci nit ci gannaawam loo xam ne bëggul mu dégg ko, yow noonu nga mel ci moom. Moo tax nañu bàyyi xel loola bu baax a baax a baax, te jéem a xeex ak bakkan bi ba li bëgg naa. Sinon rek danañ def lu baax ba sonn, waaye ñu far yàqu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, jullit bu nekk dafa xaraam ci moom mu tuur dereti mbokkam, waaye dafa xaraam ci moom mu yàq deri mbokkam. Allahu akbar. Chet, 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 chet. Dafa am benn saxaaba, ndeysaan, dafa toog ak saxaaba yi, saxaaba yi yónni ko ne ko demal ci Rasul, ne ko nañu may yàpp, ñun dañoo gëj a lekk yàpp. Moom ba mu ne bërëb gën rek, ñu ne ah, waa ji daal li ko indi rek mooy këram la neexul. Yàpp, maanaam néeg yu rafet yi ñu am nii ak togg bi ñu togg moo ko indi. Ba mu yeggee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, gars yi dañ ñoo yónni, ñu ne nga may leen yàpp, ndax ñoom dañoo gëj a lekk yàpp, waa ahlu suffa. Yonent bi ne ko demal nga ne leen ñoom lekk nañ yàpp léegi, pareeguñ sax. Waa ji dellu si ci saaba yi ne ah, yéen ne leen yéen lekk ngeen yàpp yi léegi ba sax dañu fi yàpp yi mu seen bëñ yi génnagul. Ñu ne ah, Yonent bi li mu wax dëgg la, waaye ci ñun lekk yàpp ñu loolu demee. Ñu ne ko nañ dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw ci Yonent bi ne ko ah, ñun de yàpp lañ bëgg. Mu ne yéen lekk ngeen yàpp léegi, fii leen ñu fii ne sax seen affaire yaa seen bëñ. Mu ne waaw, mu ne waaw, ndax seen mbokk mi mu génne dafay am lu ngeen wax ci gannaawam. Kon dafa mel ne lekk ngeen. Allahu akbar. Mbokk yi, noonu la ko Yonent bi àttee, salawaatullahi alayhi. Ñu xaaxale mu nekk deret, mu ne gis nga lii ma nekk nii. Moo tax yow mii wax ci sa deru jullit comme yow, bàyyi xel li ngay wax bu baax. Boo ci mënta wax lu baax, noppi. Man samata naja, boo noppee rek mucc. Comme sa xol bi nanguwul nga waxal ko lu rafet, na nanguwul nga waxal ko lu baax, noppi nga bokk. Waaye boo waxee ne rek musiba dal, yàlla ci Yàlla musal. Yonent nee na: iyaakum wal ghiiba, fa inna al ghiiba ashaddu min az-zina. Xam ngeen njaalo, dañ ci wax li mu garaaw garaaw garaaw, nee na jëw ko gën a garaaw. Lu tax? Ndax mu ne nit dana njaalo, baalu Yàlla, Yàlla baal ko. Waaye boo jëwee Mouhamadul Bachir, fekk demoo ci moom ne ko sëñ bi baal ma, dama laa jëwoon, Yàlla mën na koo baal. Te xam nga ne loolu ku amul taqwa dëgg doo ko def. Te boo amee taqwa doo jëw. Kon ñàkk taqwa moo tax ngay jëw. Kon loolu Mouhamadul Bachir baal ko. Xoolal journée bi ñaata ngay toog di wax ci nit. Ah, mbokk yi, dafa am loo xam ne mbiram Yàlla, nañ ko nangu. Jarul yàq der. Yàlla mooy def la ko neex ci jaamam. Yow da ngay xëy di wuti di tuñ tuñ ba sonn, doo am. Jaam bi ñëw amagul weer, Yàlla def ko lu ne. Waaye nag nga toog fu ne nga toog yàq deram. Daa am ay jinne, xaalis sëñ Daa def nangam, dafa def nangam, ku la ko wax? Nga amoo ci benn preuve, waaye sa xol neexul rek. Fexeel defar xol bi. Wërsëg bokkul, Yàlla joxe nu ko neex, gërëmal Yàlla ci lam def. Yàlla ñu Yàlla dimbale ba duñ jëw mukk. Xam naa loolu bu ma ko mosee ci jëw rek, su boobaa ñu jàll incha Allah. Waaw kay, barakillah. Na ñëpp def ni yow, macha Allah. Kooku mooy président bi, moo jiite jamaa bi, jigéen ñi moo leen jiite, soxna moom. Yàlla Yàlla sàmm. Ñu jëm ci lu ñuy wax yàq diggante. Damay def fees rek, fu nekk dama fay fees rek jàll. Parce que lépp xewandoo ci jamono. Ñu bëgg kenn ku nekk xam lañ ca wax tuuti. Rambaaj, fekk diggante bu baax nga yàqati ko. Fekk ñu juboo, ñu ànd ci lislaam, nga ñëw tas diggante bi. Mbokk yi, kooku mooy rambaaj. Yonent nee na kooku du dugg aljanna. Te gis ngeen rambaaj, seytaane lu garaaw garaaw, matul taal bi rambaaj. Xam ngeen seytaane ni mu garaawee, ma ne matul taal bi rambaaj kat. Rambaaj ci ay seconde mu taal réew. Seytaane day fexe. Moom pexe yëpp xayaal la, kii pexe mu waaj la. Nama da ngay jàkkaarloog moom, mu wax la léegi lu la àdduna bi tas, dana ci xam dara léegi incha Allah. Yonent bi dafa toog mu ne: "Waaw, ndax xam ngeen kan moo gën a bon ci yéen?" Ah, ñu ne ko: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Yàlla ak yonent bi ñoo xam kan moo gën a bon. Mu ne ki gën a bon ci yéen, zil wajhayni alladi ya'ti haula'i bi wajhin wa haula'i bi wajhin. Mu ne ki gën a yées ci yéen mooy ki nga xam ne dafa amee ñaari xar-xanam. Bu ñëwee bis ñii won leen xar-xanam bii, dem fële won leen xar-xanam bële. Kooku mooy namba day jaxase réew. Dafa am benn waay ndeysaan, dafa am benn jaam. Nee na dafay jaay jaam bi. Waaye ñëw di ko waxaale, mu ne ko jaam bi de ku mën a liggéey la, ku jàmbaare la, benn secret la am. Mooy ne na moom ràmbaaj la. Waaw, waaye yow, ah, garaawul woon dara, jaay ma ko. Mu ne ko ah, ràmbaaj la de. Mu ne ko jaay ma ko. Mu jaay ko. Rambaaj bi dem ci kër ga, amagul 3 fan. Borom kër gi génn, mu dem ci jabar ji. Ne ko yow, est-ce que xam nga ne yow sa jëkkër nobu la? Te nag xamoo ne am na lu lay waajal. Daf lay nëbbu nag, waaye mu ngi bëgg a takk ñaareel. Bu ñëwoo nga préparé. Xam nga boo ci buggee mucc looy def? Mu ne ko ah. Mu ne ko da ngay xaar ba mu nelaw, nga dem wat ci kanamu sikkim nga ay quelques karaw. Dinaa la yóbbu ci benn sëriñ boo xam ne bu la ñaanalee du takk ñaareel. Xam nga jigéen ñi ñoom ñaareel rek lañ. Fa lillahi alhamdu. Léegi ndaw sax waa jëkkër ji ñib si, mu dem fekk néegam wéet ak moom. Ne ko nag sa jabar nag, xam naa yàggoo fi nag, waaye damaa gis dara, dinaa la ko wax. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko sa jabar dafa am far. Te bi nga génnee gis naa ko far bi. Te gis nga moom sax day fexe rey la. Boo gëmul li ma wax, bu guddee nga nelaw nelaw lu mel ni ku nelaw, di nga gis ne dana indi paaka pour bëgg la rey. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw waaw. Ndaw sa gëm na li mu ko wax, jëkkër ji gëm na li mu ko wax, moom mu nekk ci biir bi. Jëkkër ji rek commencé xërëm, te nelaw de, commencé ngeen di xërëm. Ndaw si ñëw na jël paaka bi commencé wat. Jëkkër ji téye loxo bi ne ko ah, yow man nga bëgg a rey, rey ndaw si. Ba mu rey ndaw si, bàyyi ndaw si yëg ne jëkkëram moo rey doomam, moom mu ñëw rey jëkkër ji. Famille jëkkër ji ak famille ndaw si taxawal guerre, commencé guerre. Rambaaj bi taxaw fële. Allahu akbar kabira.
Léegi ñoom reyante nañ bay guerre, te kenn xamul ne rambaaj bii moom moo taal guerre bi. Moo tax ñu ne rambaaj moo gën a bon seytaane. Rambaaj bi ci 3 fan yàq na kër jàmbur, rey na ay bakkan yu dul jeex, taal na xare. Kon rambaaj day yàq àdduna. Te nag ngeen jàpp ne dafa bari ci ñun lool. Li may wax, dama bëgg bu may wax ñu koy xool ci suñu biir. Ki yëg ne moom bokk na ci, mu tuub dem ci Yàlla, loolu am njëriñ. Maanaam déglu ko nii rek, déglu histoire bi amul njëriñ. Waaye nañ fexe ku nekk ci yow nga raxas ko, nga ba ko, nga tuub. Gis nga Yàlla, loo mën a def lu mu garaaw garaaw, boo tuubee Yàlla baal. Yàlla daal bokkaale moom la dul baale, bokkaale Yàlla, waaye lu dul bokkaale du la baal. Kon rambaaj, mbokk yi, rambaaj boobu dafay tas kër, baaxul, dafa xaraam. Te Yonent bi nee na kuy rambaaje su kookaa du dugg aljanna mukk ci àdduna. Mu ne rambaaj moo gën a bon njeberkat. Ki nga xam ne day njeber, kenn ku ne nga xam ne njeber ni ko Islam bu nalee, mu ne rambaaj gën a bon. Ndax rambaaj mën naa def ci benn waxtu loo xam ne njeberkat bi mën na koo liggéey weer di ko am. Njeberkat lu mu mën a yàq, mën na di njeber nit weer te la bëgg du xam. Mën naa bëgg a teqale ay diggante weer wala at te la bëgg du xam. Waaye rambaaj ci ay seconde mu teqale diggante.
Man damay toog daal. Lampe bi lañ lay téye.
Day ñëw ci yow, Mor, wala yow yaa ngi toog Baye Diouf, waaye gis nga boo xamul diw la lay wax sa gannaaw. Nangam ak nangam, wax a wax ba mu bëri, mu ñëw ci Baye Diouf. Yow da ngaa foog ne Mor gëm na la, Mor lijjantiwu la sax. Lu ne la lay wax. Ma jàpp sama xol, nga jàpp sa xol. Lu tuuti bu kii rek moo gën. Ndax kenn ku nekk am na loo jàpp sa xol. Fekk moo fa jaar. Kër yu bëri rambaaj ko tas. Ñaari jigéen yu sëy nekk ci biir kër gi du ko rek. Am na ku nekk ci koñ bi, moom xolam ba neexu ci. Day fexe ba invité kër gi, kenn ki këram. Yow da ngaa ñàkk fula, jéeg day jóge, day def nangam ak nangam, wax ak yow, xoolal yow sa morom bi, yaa ngi mel ni yaay mbaam kër. Foo ko gis seytaane la, rambaaj la. Gis nga bu jógee ci yow, ci kee la dem. Xam nga lu koy xolam bi mooy ànd bi ngeen ànd ak bëggante bi ngeen bëggante, moom xolam bi moom loolu la munti moom. Moo tax dina la woo wax, woo kële wax. Jigéen ñi xam nañu wax bu baax a baax. Ah, kay laa la xam. Waaw. Waaye tamit noonu ñu gisee ñaari ñu góor tamit nekk ci kër jubóo lool, bëggante lool, nekk bokk ndey ak baay, nekk ay mag ak rak. Ñu ñëw ne rakk ji: yow ku ñàkk la nga, sama gi nga topp, loo liggéey jox ma rek. Ah, doo jéem a def taxawal lii, doo jéem a def nangam ak nangam. Ah, ñëw ci mag ji ne ko: yow sa rakk ji nga xam ne yaa ko yore sa lépp, moom nangul la. Doo am fa la bàyyi ko jox leen. La ilaha illallah. Ah, nga jàpp sa xol. Mbokk yi, loolu yëpp jikkoy rambaaj la. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax ñu ne rambaaj moo gën a bon njeberkat. Ndax jëfam moo dàqaloon jëfu njeber, te jëfam moo dàqaloon jëfu seytaane. Benn waay, ndeysaan, dafa ñëw ci benn borom xam-xam, ne ko: dama bëgg nga xamal ma asamaan lan moo ko gën a diis, waaye suuf lu ko gën a yaatu, xeer lu ko gën a dëgër, safara lu ko gën a tàng, zamharir lu ko gën a sedd, waaye géej lu ko gën a xóot, jirim lu ko gën a doyadi. Loolu la ko laaj. La ma ci soxla rek mooy jirim lu ko gën a doyadi. Mu ne ko mooy rambaaj bu siiw, bu feeñ. Mu ne ki doon rambaaj yi jaxase nit ñi ba feeñ. Mu ne ko kuy doyadi moo la gën a doyadi, ndax penc mu toog gàcce la fay toogee. Ñu ne ah, diw mii moo taal Moo taal nangam, diw mii moo taal fii naa, kon diw moo jaxase moom diw ni ki moo wax nangam, kooku dootu xëy ci biir nit ñi. Am na ku xaru dara xaru lu gàcc. Te xoolal, bàkkaar plus bàkkaar égal bàkkaar rek. Ah, gis nga ko, bàkkaaru xaru woo bàkkaaru rambaaj, gis nga ko, bàkkaar rek, ñaari bàkkaar ngay boole. Yow kay comme rambaaj la ba am li nga am, tuuba dem ci Yàlla moo gën ngay xam, waaye gàcce dem du àtt na ci Yàlla ci Yàlla musal. Mbokk yi, jikko jooju jikko bu doy waar la, waaye jikko bu islam bañ la, jikko bu mën a yàqu mbokk la. Waaye bu ma jógee foofu damay ñëw ci alxaasid, mooy ki iñaan. Xam nga li ngeen dégg yëpp, bakkan yi rey, yàq yi ñu yàq nangam, li ko dal ci xol mooy soxor, iñaan. Mbokk yi, iñaan mooy bakkaar bi njëkk a mooy Yàlla ci asamaan, waaye mooy bakkaar bi njëkk a mooy Yàlla ci suuf. Iñaan. Alxasuudu laa yasuud. Yonent bi nee na ci xolam set, kooku du nekk sang mukk. Bakkaar bi njëkk a mooy Yàlla ci asamaan mooy Iblis. Yàlla daf ko bind, bind Aadama, jox Aadama pouvoir boo xam ne joxu ko moom, jox Aadama xam-xam boo xam ne joxu ko moom. Mu ne ko: "Eh Iblis." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Sujjóotal Aadama, usjudu li Aadama." Fa sajadu illa Iblis aba wastakbar. Ñëpp ñu sujjóot, Iblis xolam ba iñaane Aadama, ne ko: "Non, loolu mënta ne, loolu mënta ne." Moo leen ñu bëri lu tax mënta ne? Xanaa yaay Yàlla. Mu ne ko: "Yow xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin. Man yaa ma bind ci leer safara, yow nga moom nga bind ko ci suuf si, kii maa ko gën." Xolam ko soxor ni mu ne moom mënta sujjóot ko moo Yàlla. Gis nga lam ci jëlee, Yàlla ko duma duma ñëpp mbugal ko. Ba tey nag mu ngi ut ay client yu mu àndal dem safara. Daa leen xam bu baax. Iblis, Yàlla ko daax, mu ne ko: "Yàlla, may ma tuuti, muñal ma, ma dem ci sa gaay yi ut ay client yu ma àndal." Iblis sëriñ la de, ndax xam ngeen ko? Àdduna Sénégal wala boobu àdduna, ñaari sëriñ la fi nekk. Sëriñu boo xam ne yaa ngi amee sa lijaasa ci Seydina Muhammad salawaatullahi alayhi, ak sëriñ boo xam ne ka ko lijaasa moom Iblis seytaane. Te xoolee seen bi yu baax nga xam ne wax Iblis ba ko Yàlla dàqee, moom dafa dem mu ne: "Yàlla, dàq nga ma de, waaye sa gaay yëpp naa leen beewloo, naa leen ñëwee ndeyjoor, ñëwee leen càmmooñ, kanam, ginnaaw, ba yàqal leen. Ah, illaa ibaadaka al-muxlasiin." Ah, nga ne boo sa jaam yi nga xam ne ñoom nag yegg nañ ci maqaamu muxlis. Ah, ay foofu mbir la de waay. Illaa ibaadaka al-muxlasiin, kenn ku nekk foog ne dafa yomb. Waaye yombul de waay, jaamu Yàlla bu koy dee doo yegg ci maqaam. Iblis mu ne jaam boobu rek moo ko jaaxal. Mu ne kooku daal Yàlla mënul soon dara. Iblis ñëw na commencé woote, boo sampee fële tànt, mu samp tànt. Mbokk yi, yéen xam ngeen ne Iblis gañe na. Tey bu woykat ñëwoon fii tànt fële, mu ne billet 5000, ñun ñu tànt fii zéro, gratuit, fee day fees del, fii du fees. Te kenn ku nekk yëg na ne la lay seytaane. Xoolal Grand Théâtre, gis ngeen ni mu rëyee. Maanaam woykat boo xam ne daf koo jël balaa ko day fees bañ taxaw ci biti.
Base ventilo bi moom.
Day fees ba ñu nekk ci biti. Te woykat la. Waaye ñu ne conférence yi ne day wax Yàlla, day wax li dagan la lay jëmee aljanna. Ki sës ci yow kër sax day tayal ñëw.
Te moom jaral na ko nag passé fii, parce que am na wuykat yoo xam ne duñu woote, am na ñuy jógee sax bitim réew, paas dëkk ak yow ñëw ngir loolu. Mbokk yi, bàyyi leen xel loolu. Kon seytaane mën na combat bi. Fi mu ne nii kay dañuy jekkaluwaat, demaat defaruwaat pour ñëw jàkkaarluwaat ak moom. Dem na ba ci ñuy woote ne ci yoonu Yàlla lañ ne sax, bu ñu àndee seytaane ñooy gën a bëri mbooloo su bëri seytaane. Wallaahi damay wax ne léeg-léeg nga gis nit muy topp nit, moom wóor na ko ni kii may topp baaxul, wóor na ko ni kii may topp jubul, ki may topp bu dee xam-xam maa ko gën a xam fuuf, bu dee ragal Yàlla maa ko gën a ragal Yàlla fuuf, waaye comme àdduna la ko jëndee, mu topp ko ni Yàlla Yàlla dara ko neex. Mbokk yi, ki lay woo naan la baal julli, naan la baal woor, loolu garaawul, ah fecc mën na ko remplacer. Wallahi am na fi fii Sénégal la wax, am na fi kuréel boo xamante ne ni ñoom dañuy wax ne comme bu suba jotee nga fecc 6 minute moo gën julli 9 fan. Fecc 6 minute, bu ngoonee nga defaat noonu. Te pourtant ñu ngi fi bëri mbooloo lool, te nii laa leen di gis. Mbokk yi, kooku fa la bokk? Ah, nee na julli amul njëriñ, koor amul njëriñ, njaalo dagan na, lu la neex def, te mu ngi fi Sénégal. Te pourtant moo gën a bëri mbooloo ñëpp, ñu ngi ko bàyyi rek mu seetaan. Dana waar. Kon iñaan, maa ngi woon ci iñaan, ñu bàyyi xel seetaan bu baax. Ki iñaan dafa mel ni dafa jàkkaarloog Yàlla subhanahu wa taala, moo Yàlla ñu am juróomi combat. Waaw, mu ne Yàlla dëkk naa juróomi combat ci soxor, moom dafa dëkk Yàlla. Allahu akbar. Bi ci njëkk mooy dafa bañ mooy Yàlla jox keneen xiiwal boo xam ne ëpp na moom bi mu ko jox. Mu ne Yàlla déedéet, bu fi amee. Xam nga ñaan loolu la, Yàlla jox la xam, jox la wërsëg, ma ne non non, Yàlla kii war maa gën a xam, kii war maa ëpp wërsëg, kii war maa ëpp mbooloo, tax ma jóg nag di wax ci yow lu bon, waaye du ma ci yem di def ci yow lu bon. Kon man iñaane ma la de, Yàlla laa contre, parce que yow li nga am ku la ko jox? Allahu subhanahu wa taala. Mbokk yi, mën naa jaam bi mën naa jox boppam ki xam dëgg dëgg laa wax de. Ah, ci mu doon góorgóorlu baax na te dama foog ne yéen yëpp li ko waral mooy ñàkk a xam li xew. Nit ki na góorgóorlu ba fexe xam li xew, waaye fexe leen Yàlla nekk ci xolam bi, mu xam Yàlla xaqiqatan. Su boobaa yéen yëpp du ci dugg. Gis nga boo demee ci Cheikh Murabbi bi, iñaan gi da koy jël daggate ko, rey ko, sànni ko. Soxor gi, siis bi dootu am place ci biir xol bi. Xam nga li am place ci biir xol bi? Laa ilaha illallah, Allahu rek moo fay am place. Mbokk yi, loolu am njëriñ, parce que loolu yow da ngay sonal sa bopp te lu tax loolu dina am mbiri loolu démb la. Fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara. Waa keneen kuy dégg laa wax, beneen dégg ah moo tax indi aaya boobu, fa man ya'mal misqaala zarratin xayran. Kon kii dara ñaane yaakaar naa dégg li ma wax. Déggu la du tey. Kon boo ko xamee doo sonn, parce que sa iñaane gi, soxla bi du tee dana am. Ah, mu ne boobu mooy benn combat bi, mooy lu nit lu am lu mu amul rek mu ne noonu. Ñaari mooy dafay mer ci séddale Yàlla. Dafa mel ni day wax ne waaw, Yàlla lu ko def lii war a ko def ci soxor, loolu lay wax Yàlla. Lan moo tax nga séddale nii? Ñetteel bi mooy, ñetteel combat bi mooy dafay nay ci ngëneelu Yàlla. Yàlla moom ngëneelam moo koy jox ka ko soob.
Zalika fadlullahi yutiihi man yasha. Waaw, comme yutiihi man yasha, kii moo ko soob mu jox ko. Diw dafa xam dara, nii ñoo ko jëlee rek, dugg na fii gën sa xol, sa xol rek ngay xam ne Yàlla xam na. Yow yaa xamul, parce que fekk yaa ngi toog di xas bi ne xamuloo. Waaye boo xamee ba yëg li nga war a yëg, yëg sa bopp, yëg yaay kan, yëg yaay moom, doo ko ñemee xas. Kan ngay xasati? Nit mën na yëg laa ilaha illallah ba pare am ku muy xas. Ah, caaxaan rek. Ñu ci def góorgóorlu jaamu Yàlla, raxas xol yi mu set. Iñaan amul benn njëriñ. Yonent ne iñaan day lekk jëf ju baax comme safara ni muy lekkee mat def ko doom. Mu ne iñaan noonu lay lekkee jëf ju baax. Waaw, nangu cëru jàmbur lu wàññi sa cër? Wallaahi wàññiwul la dara. Waaye gis nga nangu cëru jàmbur day yàqu sa cër yow. Ndax bu ñëpp xamee ne yow bañ ko cër nga, dañ lay faral. Waaye bu ñëpp xamee ne yow joxe cër nga, ñëpp lay bëgg a yëkkati. Kon nangu rek mu yomb. Fa lillahi alhamdu. Moom dafay nay ci mbirum Yàlla. Ñeenteel mooy moom day bëgg a gàcceel waliyullahi, ki Yàlla def ci moom dara, ne ko sàmmal ma ko. Kooku di ko sàmm, moom mu bëgg kooku ñàkk loolu ngir mu am gàcce. Ah, kooku mooy ki soxor, ki iñaan. Mbokk yi, feebar la bu nekk ci xol, baaxul. Ndax yaa ngi combat ak Yàlla. Kii jox naa ko wërsëg, nga ne non, non, wërsëg bi na dëñ. Ndax lan? Mu am gàcce. Ndax moom léegi mu ngi yor oto, oto bu rafet lay war di ñu romb, waaye bu ko ñàkkee dina dox comme ñun. Wallaahi. Dangay nekk ak sa morom, ngeen bokk jàng, bokk lépp, Yàlla def mu am poste boo xam ne amuloo ko. Buy ñëw ci garam place bi, 4x4 bi lay indi. Waaw. Bu wàccee nekk rek, toog ko mu neex mu dugaat otoom, nga ne kii Yàlla yaa ko. Du ci yem, nga dem ci maaman ba. Dimbale ma diw. Léegi nag da ngay njëkk ñu Yàlla nag, yow wax ko ne diw ma def, te fekk sax mu def la dara. Waaye dafay wax ngir mu yàqal la, ngir ngeen yem, mbokk yi. Te pourtant yow yaa mën am ñoom njëriñ. Ndax léeg-léeg mu ci dara bala bàyyi fa 1000 francs, 10 000, ne leen gaa jëlal loolu. Bu ngeen yemee foo ko jëlee ci? Moom bu ko def dara, waxal ak Yàlla. Moom li mu yor Yàlla ko jox. Yow waxal ak moom. Te nga wax moom mu dem. Kay. Beneen ba mooy dafay dimbale noonam. Bi maanaam dafay dimbale Iblis. Ndax Iblis moom wax naa la ko léegi. Soxor gi mu soxor moo tax buggul dem safara moom kenn. Mu ne il faut mu am ay gaay. Kon yow yaa ngi dimbale Iblis, laanatullahi alayhi. Kon yow mi soxor, nee na juróomi combat yi nga war a jàkkaarloo Yàlla. Bu la Yàlla kaaw nga xam Yàlla. Allahu akbar. Ñu ne Yàlla bu rëddee nga far, mu rëddaat nga far, da ngay far doo rëdd. Loo koy farati? Ok. Diw dina am, nga ne diw du am. Ah? Yow yaa koy demee. Yow yaay ñàkk. Waaye diw ne fa ñàkk, diw ne fa am. Yàlla Yàlla dimbali ñu ci loolu. Waaye xol yi Yàlla ko Yàlla raxas. Bu ñu soxlee kenn, Yàlla ñu Yàlla defal ba lépp looy xam ne nangul ko ko, ci ñaanal ko mu yokk. Mbokk yi, Yonent bi dafa waxoon benn hadis, hadis naqari dégg nag, al ghina ghina al qalb. Ñu foog ne nangam ak nangam, déedéet. Gis nga xol bu doyloo, kooku yow milliardaire la. Waaye gis nga boo amee milliard, sa xol bi doylu, defaru, amoo ko dara. Ndax sa xol bi bu defaroo, doylu, lu waay am nga yéene ko. Te yow subaa Yàlla dina am. Xam nga ne jaamu Yàlla yi, boo leen yéene xam ne dangay am. Waaye boo leen yéene ñàkk nga ñàkk, ñun dégg lay jàpp. Jaamu Yàlla, balu tey la boo dóor rek, Gis nga loo ñaan ci moom rek dafay def ci yow. Yonent bi ne bu ngeen bëggee sax seen ñaan gaaw, ñaan leen seen mbokk jullit. Boo ko ñaanee rek maanaam yow seen mbir gaaw. Waaye bu ngeen boole rek mu ne wallaahi. Mu ne ki iñaan jotaay bu mu toog dafay am gàcce te dafay nekk trop ci jotaay boobu, ndax la muy iñaanee kooku day gis mu ngi gën a yokk te du ci mën dara. Te moom bu wéetee dafay am tiitaange ci biir xolam ba, am njàqare. Te buy génn àdduna sukkuraatam day métti lool, malaaka bi du ko yërëm, day ñoddi rek xëcc. Laa ilaaha illallah. Gis ngeen dëggu sama nguur, maa ngeen ñu ko xam, waaye dëgg boo xam ne dëgg yu weex ñooy def mu ñaw, ñu dugal ko sa biir bëri gi xëcc ñot bi, nga xam ne day xëccaale sax ay deret. Ñu ko xëccee noonu, ñu sa ruu gi buy génn moo gën a métti loolu, rawatina boo nekkee ku iñaan. Malaaka bi du am yërmande, day bipp rek, ndax la ñu ne ku iñaan la woon. Yàlla ci Yàlla musal. Mu ne safara, ki iñaan fa gën a tàng ci safara moom fa la dëkk. Fa gën a tàng ci safara moom iñaankat bi moom fa la ko préparé. Mbokk yi, iñaan amul njëriñ de. Nañu ko baax te fexe xool loo xam ne lu am njëriñ la, maanaam ñu koy def. Bu ma ñëwee ci fa ma jógee léegi, am benn. Barakallah, barakallah, macha Allah, barakallahu Diallo, gërëm nañu Yàlla, Yàlla def jàmm, sutura, Yàlla yeggal ci jàmm. Rambaaj bi ma jógee léegi, yonent Yàlla Moussa dafa ànd ak ay nitam. Yàlla di bekkoor, nangootul a taw. Muy ñaan Yàlla subhanahu wa taala pour na Yàlla di taw 3 fan, Yàlla di mënta taw. Ñu ne ah, mu ne Yàlla, man de sa yonent laa, 3 fan a ngi nii ñu ngi lay ñaan ndox pour lu ñu béy te mayoo ñu ndox. Yàlla ne ko du ma leen mos a may ndox, ndax dafa am ku nekk ci seen biir te ko rambaaj la, day jaxase ay nit. Moussa ne ko man ndax doon ko xamal ma génne ko? Mu ne ko man kon man Yàlla may nekk rambaaj. Mu ne bu ma la waxee ne kii la, kon man Yàlla may nekk rambaaj, waaye yéen ñëpp bokk nañ ngeen tuub. Ñoom ñëpp ñu tuub ñaan Yàlla, Yàlla wàcc. Ndike kon kenn ku nekk rambaaj ci biir kër poson la, day tax kër bi ñu am wërsëg. Day tax kër gi duñu am wërsëg. Bu nit ñëwee ci yow ne la diw nee na nangam, diw de xas na la, saaga na la, moom kala wax waxu la de, ki la jottali moom moo la wax. Kooku moom moo la saaga, waaye diw moom saaga wu la. Waaye nee na fi ngay xamee rambaajkat, mu ne dafay toog di la tagg, taggi boo xam ne yow wóor na leen li may tagg nii nekkul ci man. Mu ne tamit na la wóor ne bu génnee ci yow rek mën na laa ŋaññi ŋaññi woo xam ne nii bu la bett mukk. Ok. Wallahi ndeysaan. Man qaasa ma lam yaraahu bima yara, araahu ma yabdu ilayhi ma nara. Wallahi ndeysaan. Gis nga ko. Yonent bi nee na xiiwalu Yàlla yi dafa am ay noon. Ñu ne ko ñan ñooy noonu xiiwalu Yàlla? Mu ne alladina yaxsuduna annaasa ala ma aataahum allahu min fadli. Mu ne ñooñ ñooy noonu ci xiiwalu Yàlla. Qaabil mooy ki njëkk a rey nit ci kaw suuf. Mooy ki njëkk a mooy ci kaw suuf. Qaabil, iñaan moo tax. Dafa takk jabar, mbokkam takk jabar, mbokkam ni jabaram dina rafet jabaram, mu ne loolu mënu koo muñ. Tax mu rey ko, mooy bakkan bi njëkk a rey ci kaw suuf. Suuf lépp a neexoon, lépp a naat, garab yi amul lu forox, garab yi amul lu am dëkk, lépp a lewet, lépp a neex, waaye keroog ba mu tuuree bakkan la am dëkk, la forox.
Lakkaane xam leneen, xam leneen xam tuur bakkan. Xaabil moo ko njëkk a def ci kaw suuf. Moo tax ba tey ku rey bakkan moom am na ci bàkkaar. Kon lépp loo xam ne lu bon la, saay boo ko defee.